أبد وهكذا دنيا مهرايا ففيما أن نسرف رسايا واصرف عذاب نار أن جملة من بيتألق من.
Alhamdulillahi alkarimi silminnan ala istiqali bi furodi wa sunnan sakartuhu li annahu qad saqani li watani bihi nafa ma haqani waltaqina sara nasara wal yahud wa sara iblisa wa kulli sil juhud wal jinni wa dajali wa sudan fi sharqi wal mahribi wal bidan wa sarra ma fil ardi turran wa sama min zahiri wa batini iktatama. Aya latif ya karimu ya jalil amil jamiana bilutfika jamil udniyani shaytani ya jalilu wa maskani wa kullu ma ahulu yallahu ya hafisu ya salamri ya faiqal xalqi mahan bil qahri nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wadiatul abad. Jërëjëfati Cheikhul Khadim Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di ñaan Cheikh Mahamadul Muntaxal Bachir al xalifatu am bi tarixatil muridiyya, suñ borom yàggal ko fi te ànd ak wër. Waaye ñaan sëñ Modou Mbenda Fall, jawriñu Baye Fall, suñ borom yàggal ko fi. Dañuy del siwaat rek ci chaîne bu am solo, chaîne bi nga xam ne mooy MFTV 28, di Matlabul Fawzeyni TV 28, di it chaîne YouTube boo xam ne chaîne murit yëpp la, rawatina soppey Serigne Khadim Ngom Matlabul Fawzeyni ak ñi mu àndal yëpp. Ñuy sàkku waxtu wu ci nekk ngeen ci abonné te di ñu suivre ngir di xam liggéey bi fu mu toll, waaye it nag mën di gën a am ay leeral bu baax ci lii nga xam ne moom mooy wàllu jaaro bi mbala it yeneen xeeti jàngoro yoo xam ne ñu ngi ciy dox di ci liggéey te di ko faj. Mbokk yi, xam ngeen ne fii ñu nekk tey, ni ma ko waxee léegi ci sunu vidéo bu njëkk bi, ñoo ngi fii ci Bari Ndondal, fii nga xam ne fi la sunu cosaan, fii nga xam ne fi la ñu defee sunu lépp, waaye fi nga xam ne it nag fi la ñu juddoo, fi la ñu màggee, fi la sunuy waajur nekk. Fii it mooy ndeyu liggéey bi, fii mooy cosaanu liggéey bi, waaye fii it moom mooy fi nga xam ne fi la lépp baawoo. Muy barab boo xam ne it barabu cant la, waaye di barab boo xam ne it barab bu mucc ayib la ci wàllu liggéey bi. Barab la boo xam ne it yu bari mën na fee sottee ci kawit nag nit ki dëkk bi jaral ko mu dox lu sori fekk si nu fii di Bari Ndondal. Nga xam ne mën nañoo wax ne mu ngi diggante Bambey, 14 kilomètres de Bambey taax, ba tey it 15 kilomètres de Niakhar, waaye 13 kilomètres de Fissel Mbadane. Muy dëkk bi nga xam ne it mën naa wax ne dëkk cosaan la ci sunu wàllu maam yi nga xam ne wax naa ko léegi sunu vidéo bi jàll. Boo seetee ñun ci xeetu séeréer lañ bokk. Séeréer nag day fonk cosaanam lool, waaye séeréer day fonk aadaam. Waaye ñun ci wàllu aada, Cheikhul Khadim daf ci teggil ñu, dañ ci teggil lu bari, téyel ñu jëmmi boppam ji, waaye it yoral ñu ay mbiri boppam, di doxal sunu liggéey bi ba nu xamal ko boppam bu baax. Damay faral di wax ne xëy na tey àdduna nit ñu wuyusee, àdduna nit ñu joxe bopp, tey nit ñu doyloo ci mbir yu bari, waaye it li coow li bari bari, borom jaaro bi, borom jaaro bi moo xam ci biir Sénégal wala it lu wër diaspora bi yëpp, damay wax ne rek lépp dama koy delloowaat Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul mi nga xam ne ëpp ma xam-xam ci àdduna bi, waaye it gënuma fee jàng, gënuma fee xarañ, waaye xam na ne bëgg naa ko, mu yor loxoom ci sama wàllu liggéey, wëral ko, barkeelal ko, di ma womatal nit ñi ba ku fi ñëwit mu def ci barke ba sa aajo faju na nga ko bëggee nga amee ko noona. Waaye du sama njàmbaar, waaye ci barkeb Cheikhul Khadim, waaye ci barkeb xasaayid yi, ci la ñu amee sirru bi nga xam ne ci la ñuy faje di ci defee lépp. Ndax damay wax ne Bu fekkoon ne xam-xam bu rëy la, wala tey ñuy xool ci juddu bu rëy, wala ñuy xool ci leneen, tey lii ñu am duñu ko am. Waaye Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne saa su ci nekk boo ko lebalee ker mu fay la guddi, fu la neex taxaw, fu la neex serloo te naaj du la lakk. Kon liñ daan daj ci moom, sonn giñ daan sonn ci moom, di ko tàntal, di ko defal lépp, tey fay nañu. Fay giit nag mooy képp koo xam ne Yàlla dogal na nga tàbbal saw ñàkk ci sunuy loxo, sëriñ bi def na barke sama diggante ak yow. Moo tax dama koy faral di ko wax, làqatuwuñu, dawuñu, nëbbutuwuñu it ci li ñu nekk. Dañ ci ne fàng ni góomub jë. La ko waral it mooy ba ci waruwaay yi nga xam ne gis naa la léegi nga di ko jël, dañ ciy def sunu adresse, def ci sunu numéro téléphone, def ci sunuy image, di wax fi ñu dëkk. Nëbbutuwuñu kenn, désactivé wu suñ commentaire, du ci seen YouTube bi, du ci TikTok bi, waaye lépp ak cant, lépp set, macha Allah. Kon loolu bu amee da ngay xam ne am na lu xew te ëppoo xam-xam ci réew mi. Waxit jafe lool, ñaare lu ci bëri booy wax di nga wax ak koo xam ne yaa ko ëpp xam-xam, di nga wax ak koo xam ne yéen a tolloo xam-xam, waaye di nga wax ak koo xam ne moo la sut xam-xam. Kon ñett ñi lay déglu lépp, saa sooy wax su nekk rek war nga leen a bàyyi xel. Sénégal nag dafa am benn phénomène boo xam ne dinañ koy faral di nemmeeku, mooy naxe gi nga xam ne am na ci marabout traditionnel, mooy wàllu faj. Ñëpp daw dëgmal si ko, ñëpp daw jëm si ci lii nga xam ne moom mooy faj. Jàpp ne it barabu dóorukaay la. Waaye sëñ Abdou Lahad da daan wax ne naxe de 3 at la. At mi nga tàmbalee di nax nit ñi, at mi nga xamee ne yaa ngi leen di nax, ak at mi nga xam ne ñëpp xam nañ ne da nga leen di nax ñu bàyyi la. Muy 3 at, bu bëree ba bëri du ko weesu. Waaye dëgg nag boo ci nekkee, saay su ci nekk sa tey june day gàcceel sa démb. Waaye ñun ci tànk yooyu la ñu nekk. Kon li ñu naan yoonu sëriñ bi amul tànki gannaaw, yu kanam la am. Ñun suñ liggéey bii gisuñ ci benn yoon tànku gannaaw, tànki kanam képp lañ ci gis. Ñoo ngi ciy sant bu baax, ndax waxtu wu ci nekk lu ñuy gën di dem, expérience bi gën a ñëw, lu ñuy gën di dox di gën a xam fu ñuy gën di teg suñuy tànk, waaye lu ñuy gën di demit di gën a xam liggéey bi li muy laaj ñu di ko def. Ndax it damay wax ne nit ki liggéey boo xamee ñaq génnee sab dërëm ni mu mettee, nit ki dem ca àll ba ñaq di liggéey ba sonn, dajale ay fukk ak ay juróom ak ñaar dërëmam ba mu bari, mu jël xaalis boobu mënoon koo yóbbu ndeyam, baa mu yóbbu ko baayam, maa mu dugal ko feneen, waaye mu dajale ko ba mu jekk, takk ko mu def benn say, mu génn cap 5000 paas, topp naaju tàng wi ñëw ba sa kër fekk la fa, sukk ci sa kanam, boole ko jël yaakaar ji yëpp def ko ci, yëkkati alal jooju jox la ko, nga wëlbati ko jël alal jooju def ci sa poos di ko noosee ba pare, yaag sa njaboot tëdd di nelaw, kenn gënu laa dalum xel te xalaatoo sa borom subhaanahu wa taala ëllëg. Loolu bokk na ci li nga xam ne waxtu wu ci nekk man daf may tiital sax ci ma wàllu liggéey. Waaye it dafa bokk ci li may ñaan Yàlla sama borom waxtu wu ci ne, mooy man Yàlla bu fekkee dama xeebu lool ci sa kanam, bu munumaa ñaan loo nangu, jëmm ji nga xam ne am na yaakaar ci sunu jëmm di ko jaarale, maanaam yaakaaram di jaarale yaakaaram ci sunu jëmm ngir di ko tàbbal ci yow, kooku bu tas yaakaaram mukk gannaaw bu ñëwee. Waaye it nag Cheikhul Khadim mi nga xam ne keppaaram rek la ñuy séen ci sunuy jëmm, ndax dama koy faral di wax, liggéey bii wala am-am wala lu mu nar a doon bu nar a yàq sama diggante ak Sëñ Tuubaa dara, yàlla na ko Yàlla jël sax moom ma ko gënal te ma des ak Sëñ Tuubaa. Man loolu laay ñaan waxtu wu ci ne. Moo tax dama ko ciy jiital, yaakaar jooju nit ñi ni ñëwee ci man di ci xaar sëriñ bi it ñu ngi ko fi fekk. Képp koo xam ne it Yàlla boole na ma ak yow, Yàlla na suñu borom faj say aajo. Waaye bu fekkee ne it da nga maa nar a jox saw ñaq ba pare ak di ma ca topp wala may jëflante ak yow te du ma gis lañ waxante woon maa yow, duñ ko du ma ca am sax 50% wala 60%, Yàlla bun Yàlla wanale ci àdduna, ndax moo ma gënal. Ndax kat ni ma koy faral di wax, ñu ne ci réseaux sociaux yi da ngay gis benn équipe boo xam ne ñu mat 10 personnes, kenn ku ne installé WhatsApp, installé TikTok, boo xëyee encaissé lu mot 10 listixaar, ku ne nga encaissé ko 20 000, muy 200 000 ngeen séddoo par jour. Am na fi ba tàyyi, waaye xalaatuñ Yàlla, xalaatuñ bàmmeel. La ca toppit nag moom mooy damay gis ñoo xam ne loo leen laaj ñun la xam nañu ko, loo laaj ñu ne mën nañu ko, jaaro ñu ne mën naa ko, sëy Ñu ne mën naa ko. Nopp, ñu ne mën naa ko. Dëddale, ñu ne mën naa ko. Toppatoo kayit, ñu ne mën naa ko. Wàllu tukki, ñu ne mën naa ko. Yàlla mi nga xam ne bu ko neexoon mu tawandoo Sénégal gépp daj sax du koy def. Day taw fii tey, bu subaa mu taw fële, gannaaw suba mu taw fa ca des. Tey jii bu ko neexoon ñëpp doon ay julit, waaye daa def ñi ay juif, ñi nekk ay julit, ñi nekk catholique, ñi nekk chrétien, ñi nekk leneen ak leneen. Mu wëlbatikuwaat jël doomu aadama yëpp sàkk leen ñu bokk aadama ak awa, mu def ñii weex, ñii xonq, ñii ñuul, ñii xeereer, mu def ñii gudd, ñii gàtt. Kon man lépp moom Yàlla mayu ko kenn. Faw alaa kulli aal, même boo demee ci hôpital yi def caa am. Am na ñoo xam ne ay ophtalmologue lañ, dañuy faj bët. Am na ñoo xam ne nopp la ñuy faj. Am na ñoo xam ne ay dentiste lañ, bëñ la ñuy faj. Am na ñoo xam ne sibiru képp mooy seen liggéey. Am na ñoo xam ne opération. Loolu dafa am ni mu amee ci zahir bi, noonu la amee ci baatin bi. Lu caa gën ne maladie bu ñëw rek nga encaissé ko, wala nit ki nu mu ñëwee rek nga ne ko nangam, déedéet. Néeg mënoo faa dugg te jaaroo ca buntu ba. Nit ki war ngaa xool, testé ko, xam exactement ban genre nit la, xam exactement lan la yaramam di laaj. Bu fekkee ne sa liggéey la, yow nga waslu ca àq. Waaye bu fekkee du sa liggéey, du sa domaine, nga bàyyi ko ka mu nekk domaine am, mu jàll ca kooka. Ndax kat même boo demee ci hôpital yi, da ngay gis koo xam ne say mbokk dañuy dépensé ci yow ay millions yu bari, waaye bu ñu ko dépensé ba pare dañu lay lëngaat ñibbi, bu ñu demee du tere nga faatu. Kon même di ci ñun day demee noonu, nit ki du caageen ne ku ñëw ci yow rek sa aaj daa war a faju, déedéet. Nekku ne it ku ñëw it da nga ko war a mën a faj, déedéet. Yàlla suñu borom dina la baaxee nit ku war da wër ñëw ci yow, nga xam ne carrément kii mënu ma koo faj, nga bàyyi ko mu ñibbi. Waaye yenn saa yi nit dox ba daanu ci say loxo, mu wóor la ne kii am naa ci yéene faj ko, nga def sa kem kàttan ba pare suñu borom gàntal. Ndax Yàlla moom garab gi la war a faj waxtu wu ci nekk, su fekkente ne def nga benn effort, bu ñu foroon ci bant bi xooj ko jox la ko nga naan ko sax nga wër. Waaye garab gi la war da faj mënoo fexe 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 ba dajeeg borom. Kon mën lépp amut fenn, xam lépp amut fenn, dem fépp amut fenn, dajale lépp amut fenn. Nañu leen ragal Yàlla ci lu ñuy liggéey bu baax, te xam ne ñi nga xam ne dañuy jóg di nu fekk si, du dañ leen a gën ndey, du dañ leen a gën baay, wala dañ leen a gën a juddu, waaye yaakaar ju ñu am ci yow la. Te ki ñëw ne la ñaanal ma, nee na la xamoo dara. Boo xamoon dara bu ñëwee dana naan la may ma, waaye ñaanal ma. Lu tax mun la ñaanal ma? Ndax jàpp na ne yaa ko ëpp jot, jàpp na ne yaa ko gën a sell, jàpp na ne yaa ko gën a jege sa borom, jàpp na ni it nag fa muy wute ji sa loxo la gën a jege ngir mën a yootu foofa am. Kon ak ragal Yàlla war na faa nekk gu mat sëkk, ak imaan war na faa nekk gu mat sëkk, waaye xol bu set wecc, xol bu laab boo xam ne ñëpp nga yéene jàmm. Daraay kañaan warul nekk ca ab ñaankat, xolam daa war a laab. Ñaankat xolam daa war a set wecc. Ab ñaankat daraay kañaan war da nekk ci moom. Ab ñaankat dafa war a nekk jëmm joo xam ne ku bëri yërmande lay doon, koo xam ne yow sa jëmmi bopp nit dina ñëw sax am tawat, nga xool ko bëtu yërmande joo xam ne Yàlla bu xoolee ci sa bët yooyu dana la ah yow bët yi nga xool diw mii kat di bëtu yërmande di tey ma wala ne maa la ëpp yërmande, ndax tawat ji ko dal man Yàlla man maa ko ko teg, waaye tey ma teggi ko ko ndax ci bët bu yërmande boobu képp nga ko xool. Kon faj du ci xam-xam bu rëy, du ci ay kàggu, du ci lu ñu dajale lu bari, du ci gën mbir mu dul jeex, déedéet. Faj baatin la, faj jagleeg sunu borom la goo xam ne da koy jël jagleel ko nit ki. Ni ma koy waxee ci jaaro bii rek may faral di liggéey, noonu laa koy waxee ci fépp. Sunu borom bu mayee dootul nangu ci kaw nit ki xam ne sunu borom moo ma dénk li, waaye Yàlla li muy bañ mooy may la ba pare ngay bàkku, wala nga fëgg sab dën, wala nga jàpp ne asamaan bu doon wàcc tey jii ah yaakaar naa dinaa ko mën a téye. Te xamoo ne Yàlla bu la roofoon bopp bu metti képp tey doo yendu ci jàmm, mu roof la boñ buy metti doo yendu ci jàmm, mu roof la biir buy metti doo yendu ci jàmm. Sibiru bii nga xam ne aw yoowu gën a tuuti, yoowu ndaw moom moo ko joxe képp, bu la ko suñ borom roofoon tey jii buñ la mayut loxo nga jóg doo jóg. Kon nit ki mën da fexe fexe ba du nekk nit. Ñun ay nit lañu comme ñi ñuy faj. Sëriñ du caa genn ay takk jaajak, ay takk ay li xonq ak déedéet, affaire bi du foofu de. Da ngay feebar, di ami soxna, di ami doom, di lekk, di naan, di nelaw, di tukki, di ami soxla comme ñëpp. Yaakaar la joo xam ne nañ koo yaakaare ci yow képp, di daw di ko ut si ci yow. Yaakaar jooju nag bu ko bàkkoo, bu ko fëggee den, bàyyil sunu borom mi nga xam ne moom mooy aji dogal ji ci barke Cheikhul Khadim, barkeb xasida yi, barkeb alxuraan, moom muy dogal. Ñaan rek ngay def, boo ñaanee bàyyi li des ci loxo Yàlla. Bu la yeggalilee nga sant ko, bu la may xañee it nga sant ko, tey ñaanat leneen. Loolu la Sëñ Tuubaa di wax ci wasilatu robu yaa rabbi ne ataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru. Soo ma mayee ma sant la, soo ma xañee ma muñ te terewut ma di la sant.
Yàlla dafa bëgg bu la mayee nga sant ko, waaye bu la xañee it ngay muñ te di ko sant. Su ko defee boo laajaatee mu mën laa dolliwaat. Yàlla noonu lay doxalee ay mbiram. Kon ngeen bàyyee xel ne bu baax yéen a ngi ànd ak sëñ Xaadim Matlabul Fawzeyni ci MFTV, Matlabul Fawzeyni TV, di chaîne boo xam ne comme ni ngeen ko doon waxee rek, ñu ci sàkku yéen ñëpp ngeen di ci tàbbal seeni abonnement, waaye continuer wéyal di ñu suivre ci vidéo yi, waaye it di ànd ak ñun ci équipe Matlabul Fawzeyni yëpp, di leen nuyu, di leen ziyaare. Mboolem ñi nga xam ne nag fekk si nañu tey équipe bi nga xam ne moo nekk fii ci Baari Ndondol, ñoo ngi leen di ziyaare bu baax. La ko jëlee ci sunu mag sëñ Babacar Ngom, jàll ba ci ki nga xam ne moom mooy professeur Ibrahima Ngom, te mu yor wàllu ndoxu siti bi léegi, moom it macha Allah doon ci jàmbaar lool. Nga xam ne ku ñu xam, xam ñu ci faj hémorroïde, xam ñu ci faj ndoxu siti. Ñu bari di ko suivre ci TikTok bi, muy wax Ibrahima Khalil 5 litres, ñu bari di ko dégg, muy sama rakk, ñu bokk ndey ak baay. Ma yëkkati loolu nga xam ne garabu cosaan la, teg ko ci loxoom, mu di ko jàllale, muy garab gu efficace goo xam ne képp ku nga ko jox nga naan ko, mel na ni man maa la ko jox. Ndax garab la goo xam ne du ci biir réew mi ak bitim réew, ñëpp a koy utiliser, dañ koy importer, dañ koy exporter, di ko consommer local. Loolu moom sikkuwul, ngeen bàyyi ci xel bu baax. Xam ne it garab la goo xam ne garab gu am doole la. Garab la it goo xam ne képp koo xam ne am nga jafe-jafe ci wàllu am doom, maanaam ngay sëy te mënoo am doom, muy góor muy jigéen, boo jokkoo ak moom incha Allahu taala mel na ni mën nga jokkool ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, daa nga mucc. 5 litres bi mu ngi nii, Ibrahima Khalil indi ko, gis ngeen ko. Ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe am doom, ñi nga xam ne ba tey dañoo am jafe-jafe ci wàllu néegu sëy, muy góor ñi, waaye ñi nga xam ne it ba tey dañuy faral, am na ñoo xam ne boo sangoog njàmpe sax da ngay xasan, dañuy xasan, loolu ndoxu siti moo koy def. Wala nga gis sa yaram bi faral di tàng guddi ba ci suufu tànk yi. Am na ñoo xam ne ba tey it ñaareelu ci bari day dem bay damm seen wey yi, mbaa sa yaram bi di génne ay picc. Ku ci jokkoo Khalil 5 litres ci TikTok bi, ñu bari ràññee nañ ko léegi. Incha Allahu taala foo mën a nekk dana la ko livrer. Nit la ko jub, nit la ko ragal Yàlla ci li muy liggéey, koo xam ne it Yàlla mi ma tiim xam na ne su ma ko xamee woon daray caaxaan, sama chaîne bi maa ko moom, te sama liggéey bi dara lu koy taqal nit du ma ko fa defloo wala nga ma ko fi publier woo. Waaye damaa wóor ne li mu yor, man mii sama jëmmi bopp dama koy jëfandikoo, maa ngi koy naan, te it maa ko yoroon yëkkati ko teg ko ci loxoom. Kon yéen ñi nga xam ne moom macha Allah mën ngeen cee jokkoo ak moom rek, bu ko defee dina gën a yaatu. Waaye di ziar bu baax As Baye Fall, li ma koy waxee rek, l'infatigable, nga xam ne wax dëgg Yàlla problème mu direction oto yi yëpp moo ci nekk, wàllu entretien, ñoo ngi koy nuyu bu baax. Waaye di nuyu bu baax sunu bras droit Baye Modou Ngom bu baax, ñoo ngi koy ziara moom it, di ko ñaanal jàmm. Nga xam ne waxtu wu ci nekk it buñ ne jaaxle daal moo ci man dara, waxtu wu ci nekk muy jàmbaar lool. Du tawatee mu ngi liggéey, bu wëree mu ngi liggéey, lépp rek. Waaye nag di nuyu bu baax nag chef d'équipe bi nga xam ne fii ñu ñëw tey ci dëkk cosaan bi, muy Abdoulaye Ngom, di sunu xarit, di sunu rak, di sunu lépp, di jàmbaar lool, yore ci wàllu investissement ba léegi, kenkaari, wàllu ciment bi, fer ak la ca aju lépp. Nuyu bu baax Edouard Ndiaye, moom it mu yore wàllu machine yi di wal ak soq ak lépp rek, mu di ko féetewoo ko fii ci fànn gi ñu nekk ci Bari Ndondol. Ba tey ñoo ngi koy nuyuwaat bu baax, waaye di nuyuwaat bu baax le lieutenant et secrétaire encore ba léegi, ni may wax, ni ma koy wax rek, damaa yore poste yu bari, Abdou Cissé, ñoo ngi koy nuyu bu baax, wax dëgg Yàlla di suñu wéttal, di jàmbaar moom it ci liggéey bu baax, ñoo ngi koy ziyaara di ko ñaanal jàmm. Waaye di ziyaare bu baax xali messi xalima bi muy Seydina Alioune Fall, ñoo ngi koy nuyuwaat bu baax fa ca Touba, di ko baalu àq bu baax. Wax dëgg Yàlla daf may toog mi ak mu ne sëñ bi, sama digganteeg yow sëñ Touba da cee def barke liggéey bi, sunu xalima yi am na lu ci nekk, ndax sunu benn butéel bi rek mën nañ cee def lu ne maak moom, muy du yóbbu doy waar. Waaw, boo xam ne Yàlla na Yàlla gën a yokkaat bu baax barke Sëriñ Touba, barke xasaayid yi. Noo ngi béggaat ci ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal borom kër gi nga xam ne fi la ñu toog tey, muy kilifay kër gi, sunu borom teg ko fi, Yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak ko wër. Ndax it wax dëgg Yàlla sunu waajur la, waaye fakkastaluñ ci dara ci benn yoon. Mu ngi ñu bàyyi ak liggéey bi ñuy doxal, mu jàpp ñu ci sëñ Touba rek tax. Ñu ñaan Yàlla mu dem ba buñ ko nuyootee sax duñ ko xam, duñu xàmmee. Mook mère Ndiaye mele nga xam ne moom it mu ngi féete ci wàllu machine bi ba tey, di suñu waajur wu jigéen. Waaye nuyu soxna yi nga xam ne ci wàllu toog yeeg lépp, gan ñi bu ñëwee fii recevoir beeg lépp ñoo ngi ciy góorgóorlu. Di nuyu waa kër gi yëpp, bàyyiwuñu kenn, mbooloo mi bàyyiwuñu kenn. Waaye suma caméraman Momo Rasoul maa ngi koy nuyuwaat bu baax, di ko ziara, di ñaanal mboolem ñi nga xam ne rek ñu ngi ñuy seetaan ci MFTV 28. Mu doonoon seen ndongo, seen xarit Serigne Khadim Ngom Matlabul Fawzeyni, di borom jaaro bi. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة أبد وهكذا دنيا مهرايا ففي إيمان مثل في رسايا واصرف عذاب نار أن جملة من بيتألق من.